Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Mais Garo Gare, lan la sedd bi, lan la? Mbaa du waaj daf la jàpp si gàllaaj?
Man moom, bu ngeen ma dee laaj moo pare, da ngeen may bàyyi moo dem, mais dama lay daggee yow, du ma ko nangul kenn. Li ngeen def boobu ba léegi, yéen ñi fi taxawee ba ngeen bàyyi ñu wax bu ñu doon làmba ji, ñun ñoo ko moom, du ngeen ñuy bàyyi ñu wax ba doon. Wa auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi ñuy ñu fi teew ñëpp, suñu papa, manager yi, mbër yi, ñëpp. Waaw, seetuma dew ma dara, kii moom maa jàpp si gàlla.
Sey jàmbaar, yaa ngi ñammi ñammi rek, lan la?
Jéem ma koo jàpp si gàllaaj sax. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu yoon waajur, di nuyu assistance bi yëpp. Xam nga, di bëggee Abakara, di ko woo ci combat bi, di nuyu sama papa. Avant tout aussi di féliciter Petit Lo, sama grand frère, da doon bëre, Yàlla na ko ndam di jékki. Di bëggee sama copain Aziz Sekayra ak Alima, di bëggee Gay Teranga aussi, di bëggee ñëpp, di nuyu sama papa, ah, sama manager aussi.
Nga war a jëm sa deuxième journée. 6 points yi day mot.
Non, première journée bi dañoo niiloon, ma am 1 point, après dama jël 3 points yi, am 4, ma jëliwaat yeneen 3 yi, muy 7, incha Allah.
Garo Gare, dégg nga sa waay wax. Nee na 3 points yi moom poche bi la jëm.
Man 9 points indi ma fi, 3 points indi ma fi, 12 points moo ma fi indi.
Nee na moom 12 points moo ko intéressé.
Waaw, moom xam nga nit moom sa bëgg-bëgg, sa bëgg-bëgg ngay wax quoi. Ay, mais incha Allah man jël claf yi sama mbébét la te sama gëm-gëm la man. Te incha Allah rabbi, su ma Yàlla suturaalee si li ma nekk nii, man combat yi yëpp si entraînement laa ko teg. Te buñ simmee ko di nga xam ne dañuy entraîné, suñu papa bàyyiwuñu. Et ñun si loolu la ñuy focus quoi, mooy entraînement, si loolu lañ nekk. Buñ simmee ko dangay gis ñun état ay xale lañ nag, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais gis naa sa adversaire sedd lool, mel ni ku affaire bi saful, lan la?
Waaw, loolu moom nga koy laaj rek, lu tax mu sedd.
Daf la xeeb wala?
Non, loolu kay boo ko laajee.
Garo Gare, lan la?
Comme la.
Li nga seddee nii lan la?
Da ngeen bëgg ñu ñëw fii di ba mu dañ seen.
Ma loolu waxuma nga bu ma xanteeg moom de.
Muy wax, maa ngay tontu kay. Làmb moo ñu boole fii, boole ñu. Bu mu ñëwoon def nii càmm dal di dugg. Waaw de.
Loolu moom andiwuñu.
Waaw, dèjà mu ngoog. Kon ngeen bëgg ñuy nekk fii di yor esprit dof quoi. Wala ñun dañ ñëw fii pour jaay image làmb ji. Sey jàmbaar mii, làmb boole ñu, kalaaf moo ñu boole. Te incha Allahu rabbi du am sax 3 points, benn point boobu noonu ci lay génnee ci làmb ji.
Kon yaa koy éliminé.
Du moom.
Pour A bi ki siy génne moom maa moom ñooy bëri final incha allahu rabbi.
Sey sa waa ji moom gis na yóbbu na boppam final de.
Waaw, li am suba moom yàlla moo ko xam, mais man li ma wóor ba wóor mooy man ci li ma nekk man maa ngi ci, te man ci li ma nekk rek laa gëm muy entraînement. Mais ki gën a nekk xale, dàq bëre, ëpp doole, gën a sonn ci làmb, yàlla na ko yàlla may ndam.
Tàccul leen ma loolu waaye Garo.
Noo ko gën a sonn si làmb foofu, noo ko gën a bëgg làmb ji foofu. Addina moom ñii dañuy nekk ay xale, ñi nekk ay mag, ñun ñoo ko féete mag fuuf. Kii Tëngéej gi muy jóge, Tëngéej googu laay jóge, bu keroog benn ndam moo fay dugg te incha allahu rabbi day jéggi dem. Comme ni coupe bi jéggi woon pont bi, noonu la koy jéggi waat dem.
Nan nga gisee say jàmbaar?
Gisaw ma ko nen nga maa gis si moom.
Sey, noo gisee?
Non, moom sujet boobu sax mën na si bañ dugg ay Tëngéej, moom écurie Lébu gi la nekk. Moom moo ñëw fekk ma si kalaaf bëre ak moom, loolu du ma ci wax. Ñi muy contactal sama ay frère lañ, avant may bëre ak ñoom ñoo daan contact. Yaa ngi dégg, écurie boobu la nekk, loolu garaaw, lii làmb la. Fii mën ngeen bokk ndey ak baay sax ngeen bëre, man amoo problème boobu, ñuy mayante xaalis rek. Mais kon ay Tëngéej ak yii nii ñoo bokk Tëngéej, loolu amul problème.
Garo, looy tàggatoo?
Tey jàmbaar kon daa ko baax ñooñu de làmb ji dama la ko may nga nekk sa waa Tëngéej, man maa nga am ay mbokk ñoom nag ma leen a comprendre si loolu. Làmb moo nu boole la 23.
Yomb daal.
Kon kay jarul.
Waaw, aw jàll uma làkk lébu, dégg na ma lébu ni yow, waxal nit ñi mën a dégg. Wala maa njëkkantu ni daa làkk lébu, man dégg na ma lébu ni yow.
Nit xalaatul ba dem fenn maa ngi changé ni ma waxee lébu la ma wax. Ba nekkee ñàkkee fulla nag ba fekk si ñi fekk si leen gën la fekk si li nga wax yéen a xam.
Dama gis lu la dëgëral say wax, oyofal ka, u nooyal ka, u def si ndox tuuti.
Dèjà maa ngi ñëw taxaw ñu ne dama sedd, kon leneen bëgg ma def ñëw bi mel ni jigéen ma ko def wax aw le 23 moo nu boole à part le 23.
Wooteel nag ña ngay woo.
Fii nag wax moo ñu fi indi si le 23 boobu nga war a wax, comme ne nga le 23 mais Waaw, kon fii nii fi ñu taxaw nii wax moo ñu fi indi wax.
ñu ngi wax si le 23 wala.
Waaw, mais damay wax jox la nga wax delloo ma rek, mais li ngay def nii.
Benn benn taw ma aw de benn nga yor moom morom dégg.
Non, man moom du ma sa morom, xam nga loolu, man du ma sa morom, doo sama morom, mais man du ma sa morom. Yow mën nga maa jur.
Mën na laa jur.
Si kii moom kii sama papa est-ce que mag na ko wala li mu ko magee sax barewul. Waaw, mais loolu dara sport la. Ay mais kon boo taxawee di bëgg maa minimiser saa yi, man bu ma minimiser, yaa ngi dégg, contrat Kon contrat moo ñu boole man ak yow.
Si poos bi.
Bu nekkoon contrat jàmm la ñuy seex, te nii nii sax jàmm lañ seex, mais contrat moo ñu boole. Da ngay wax jox ma rek ma wax jox la. Fii wax moo fi am, mais le 23 wax du am, jëf mooy am.
Léegi wooteel balaa le 23.
Waaye man maa ngi woo ñiy jàpp si blog yi, xam nga, di woo sama ndijaay tonton Ma Ndiaye Meng. Waaye ñii ñëpp war a jàpp si kii nag, xam nga affaire dafa métti. Wuy non, dinaa ko lim nag tey incha allah. Xam nga lu tax man Tëngéej laay jógee te benn bis 80 000 laa koy fay. Waa kon yàlla baax na, maa ngi woo ñuy jàpp si combat bi yow ñu ñëw jàpp.
Man ma la wax su fekkente ne dama muy mulim ni mu def laa dama dem nii dem toogi ci. Waaw. Ah, yéen laa ma ji ñun jënduñu ko di yéen ñi jëndu leen, da ngeen di ñëw taxaw seetaan ci vidéo di jaay seen image, ñun nit ñi ñu jàppale ngeen ne duñ leen woo. Ah waaw, jox ko muy jox ko muy.
Non, léegi man maa ngi woo ñëpp, képp ku may jàppale rek maa ngi lay woo si combat.
Waaw, maa ngi woo mafia bi nag premièrement.
Tmax anamu? Tmax anamu? Cam laa ilaaha illallaah. Tmax, Tmax ngi sëlmu ndeysaan. Tmax wuyul fële. Waaw ndeysaan. Abdoulahat, combat bii du yomb. Tmax, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi delloo ziar père, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
Di ñaanal sama waajur góor fu mu tëdd, yàlla suuf ay si kawam. Di nuyu monde entier yëpp, di nuyuwaat monde entier yëpp.
Di nuyu waa Guédiawaye bi ma jugee, di nuyu suma papa Dieye Sène, di nuyu suma papa Liiru, père Liiru, gala bi teg naa ko sa loxo. Di ñaanal Jackson, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal Lac de Guiers, suma papa, suma kilifa, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di woo Balla Gaye si combat bi bu baax a baax. Di woo Balla Gaye, di woo Pam Mama si combat bi, di woo waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu diaspora bi, di ñaanal ñi nga xam ne caabi leen féetee ginnaaw, yàlla na seen borom génne leen fa. Di nuyu waat waa Guédiawaye, di nuyu waa Guinée Bissau, Casamance, bàyyiwuma kenn. Di bëggee waa Grand Yoff, Ndiago Gunjaay, ay bëggee Gunjaay bu baax a baax. Waaw, code la.
Ba léegi dañoo jël daw làqu, ku nekk na nga yem fa nga moom ak fa nga far. Kii bu jógee xam nga ne naan Grand Yoff nga yemale fële Grand Yoff, Njaago Grand Yoff yëpp man lañu àndal.
Baar boo du Grand Yoff, sama papa ko moom.
Ma ne mu yem fa ma dëkk. Père dafa am benn message bu ma bëggoon yóbbante père Thiam quoi. Waaw, ci suñu papa kii père Malick Ngom, parce que tey jii ñun ñëpp suñu père la.